Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, waa Fatick yëpp, rawatina quartier Pëlga. Man Mamadou Ndiaye, tey maa ñëw fii ànd ak suma mag Pape Déthié Mbaye mi nga xamante ne nii lépp lu may dugg daf ma siy jàppale. Ñun ñaar a ànd di liggéey lépp loo xamante ne nii xame nañ ñu ko fii au niveau de Pëlga ak Louga Ndéem. Ñu ñaar si ànd si ak kan muy le ministre des sports, maire de Fatick, Matar Ba. Mu wóolu ñu trop, respecté ñu, jox ñu cër. Tey ñu jógee Dakar ñëw fii, man ama ànd ak Pape Déthié pour ñu ñëw fii jàppale ASC Référence si ñaari paires yi maillot ak ballon. Loolu nekk loo xamante ne nii daal ñun xeebuñu ko, xeeb nañu ko it, parce que it vraiment mosuñu koo def. Mais ren Yàlla dimbale nañu depuis ñu ànd ak le maire de Fatick, Matar Ba, lu ñu bëgg dinañu si fekk si. Depuis ñu ànd ak moom, ñu ngi def ay social yoo xamante ne nii mënuñu ko woon. Loolu nag li ko waral moom mooy ànd bi ñu ànd ak moom, ànduñu ak moom pour suñu intérêt personnel, dañu ànd ak moom pour lu avancer quartier bi ak lu amal askan bi njëriñ. Liñ fiy def yëpp am na yoo xamante ne nii mënuñu koo def. Ci Tabaski bi, Pape Déthié bi def na fi ay social yoo xamante ne nii waxu ko, te bu ko neexoon mu publier ko, wax ko. Man mii la même chose, def naa ko te waxuma ko. Te yooyu yëpp social la yoo xamante ne nii say dëkkandoo, ay mbokk, boo ko defee da nga koy def rek te Yàlla tax, te kenn taxul ñu koy def ku dul le ministre des sports Matar Ba. Moo ñu siy jàppale bu baax a baax a baax a baax, wóoluñu, teg ñu Pël ga, ñu koy jàppale si côté boobu noonu. Tey nag lii ñu def si ASC bi lu ñu war la, parce que suñu rakk fa nekk, ñun ñoo créé ASC bi, ñoo ko créé ba ASC bi taxaw, ñu ànd ak ASC bi ba tey Yàlla def suñu rakk ñëw jël relais bi. Waruñu dem toog croiser les bras di leen seetaan, dañ leen war a jàppale pour ñu gën a avancer, parce que ñoom ay jàmbaar lañ. Tey jox nañ leen ASC bi, mais li tax ñu jox leen, li ñu leen joxee ASC bi, rëccu wuñ ko, parce que ñoom it ñu ngi koy avancer, ñu ngi siy góorgóorlu. Moo waral tey ñu dem jëli jeu de maillot yi nga xamante ne nii ay original maillot la, ñëw fas yéene leen koo jàppale. Te du yem fii, du yem fii, incha Allah rabi, fas yéene wu la yem fii. Bugg nañ see def lu bëree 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 bëri, parce que bu ñu xoolee it, teraanga kenn du ko suul. Depuis ñu ànd ak mi Matar Ba, gis nañu ne fii suñu koñ bi am na si lamp yoo xam ne lamp yi yëpp ñun ñoo ko changé si diiran bi ñu àndee ak moom. Daaw Pape Déthié ngi nii, jël nañ 300 élèves, jox leen ay fourniture ak ay sac, defal leen ko ay fourniture ba mu fees, jox leen ko plus de 300 élèves. Kon loolu yëpp social la yoo xamante ne nii niñ koy defee te amuñ ndombo tànk. Liñ koy defee maanaam moom mooy demuñu pour suñu intérêt bopp di ànd ak Matar Ba mu ñuy jox ñuy lekk. Dañuy dem pour di ko wax problème quartier bi, ba si affaire yi inondation bi nga xamante ne nii moo nekk si quartier bi sax, waxtaan nañ si ak moom. Moom am na lu ñu si proposé, parce que nee na Fatick Fatickam la, nekkul ne dafa jàpp quartier bi bàyyi quartier bi, quartier yëpp la bokk yemale. Tey loolu noonu am na lu ñu si wax loo xamante ne nii xam naa ne bu accès fan yu néew, waa quartier bi dinañ ci gis seen bopp. Si côté emploi si quartier bi it di waxtaan nañ si loo xamante ne nii it am na lu ñu si wax it, te dina si dugal loxoom fan yu néew. Kon loolu bu amee, dañuy ñaan Yàlla, ñaanal ko mu yokk, ñaanal ko tey président mii ko wóolu teg ko si dëkk bi, mu bañ koo yemale si boppam kese, yemale ko si population Fatick yëpp. Ñuy waxaat président ne ko sas bi mu saf Matar di ko liggéeyloo, Matar a nga koy taxawee, taxawee na fa ba mu mot sëkk te mu ngi koy liggéey. Waaw, c'est bon, ñaari jeu de maillot yaa ngi nii, benn bi rouge blanc la moo nekk nii, benn bi noir blanc la, numéroté nañ leen. Te maillot yoo xamante ne lii da ngay ñëw rek sol dem football yi, amul benn problème bu si nekk. La jeunesse bi, dama leen naan koñ bi suñu koñ la, il faut que ñu yeewu, xam fi ñuy teg suñu tànk. Maa ngi leen di woo ñoom ñëpp pour ñu ñëw ñu liggéey quartier bi, parce que nag ñun amuñ fenn fudul quartier bi. Loolu si loolu laa leen di woo, quartier bi laa leen di woo pour ñu liggéey ko, parce que nii quartier bi mel, bu nit jógee fële si àll ba di ñu jàppale it, il faut que ñu nit ñu jàppale suñu bopp. Man nag gis naa si jeunes yoo xamante ne nii ñu ngi siy waxtaan ak man. Bu ñu déggee sama communication bi, xam nañ ne ñoom waxtaan nañ si ak man. Te loolu noonu tey man pare naa pour mobiliser leen pour ñu xool naka la ñuy defee si quartier bi. Man mii préparé naa ay charge suuf yoo xamante ne nii waxtaan naa si ak ministre, war na ma see jàppale pour ma ñëw sotti ko fii. En même temps assainissement bi it, xool na ba xam ne xam na quartier bi li fi ne, xam na am na assainissement bu jaaree nii dem, mais it xool na ba xam ne am na bu war a mën a daggee foofu ñëw traversé koñ bi nii, jël récupérer ndox mi jaar noonu, mu versé ji ko si bassin bi.
Kon kooku noonu tey waxtaan nañ si ba mu xam ne loolu war na mun a doon loo xamante ne war ta xaar, lu war a mun a gaaw la. Ma am si yaakaar bu baax te fan yu néew dinañ gis ne avancement dina fi am